Nuy naa leen gars yi. Parfois dafa am ñu ñëw ci commentaire yi naan nii ngeen doon def Macky Sall, mënu leen tere ñu def ko Ousmane Sonko. Ma leen wax attention, bu leen def amalgame. Situation yi bokkul te contexte yi du benn. Ousmane Sonko dafa nekk ci réew mi. Ousmane Sonko nekk un citoyen sénégalais de bon teint. Macky Sall nekk benn dictateur, xëy daal di def benn décret, daal koy radier fonction publique. Ndax lan? Nee na Ousmane Sonko dafay def ay dénonciation, Ousmane Sonko dafay def ay révélation, te lépp lu Ousmane Sonko masoon a wax rek, fi mu toll nii teg ngeen ci seen bët, gis ngeen ko. Bi nga Macky Sall radier, sénégalais yi wóolu Ousmane Sonko, daal koy jël yóbbu ko Assemblée nationale. Ousmane Sonko taxaw biir assemblée, continuer di def dénonciation yooyu ak révélation yooyu. Taxaw na biir assemblée ni yéen bàyyi leen chiffres yi ngeen di maquiller, te tey loolu daf nu dab. Taxaw na ba tey biir Assemblée nationale nii képp koo xam ni da ngay jël réew mi 2024 ci fay daay ngay nekk. Te situation bii ñuy dund, Macky Sall ak régime am ñoom ñoo nu ko teg. Macky Sall ni yéen sénégalais, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk majorité, kii ngeen bëgg di Ousmane Sonko def ko seen biir xol, kii nga xam ne mooy seen leader, kii ngeen nga xam ne moom ngeen bëgg mu jiite réew mi di Ousmane Sonko, tant que maa ngi fi loolu du am. Fa ma jaaroon ak Karim Wade ak Khalifa Sall, fa laay jaaraat ak moom. Gis ngeen manipulation bi ak bloc bi ñu defoon autour de affaire d'Adji Sarr. Ñu dem ba tribunal, Yàlla dogal loolu xañul Ousmane Sonko candidature am. Macky Sall ni déedéet, bu nu arrêté nañu gën a pousse. Ñu jël affaire de Mame Mbaye Niang, lëkkaloo ci ak ay magistrat, fexe ba xañ Ousmane Sonko candidature am. Loolu naqari majeure partie sénégalais yi, loolu def góom ci xolu patriote yi. Macky Sall ne du ma fa yem. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii, bërëbu liggéeykaayam nañ ko fekk guddi, jël ko yóbbu ko kaso. Ñu jàpp président Ousmane Sonko yóbbu ko prison El Malick, ñu takkal ko bracelet électronique. Waly Diouf Bodiang mii ñuy singali tey, bracelet électronique lañ ko takkaloon ak plus de 2000 patriotes ñu dugal leen ci prison yi. Waaye Yàlla rek mooy buur. Ousmane Sonko ci générosité am, Ousmane Sonko ci bëgg projet bi, xam ni projet bi rek moo ko ñor, mu passé la main à Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ko candidat bi. Lu mësta am ci àddina. Mais Diomaye daf leen rëcc de, mais dañ ko naroon a bloqué. Mais Yàlla mooy stratège. Bi xale yi accès ci pouvoir bi, jël réew mi, ñu ni dañuy def état de droit, ñu ni dañuy def rupture. Mais état de droit da nga koy séq ak koo xamante ni moom xam na droit. Rupture da nga koy séq ak koo xamante au moins patriotisme am na ci moom. Léegi ñii bi ñu ñëwee bëgg redresser réew mi, ay ñitu système taxaw ni loolu du fi amee. Mais ay nit ñu soxor, ay nit ñu iñaan, ay nit ñoo xam ne nee na ñoom du ñu gëm Yàlla, maanaam du ñu nangu la volonté divine.